Symbole Pikine kii kenn mënu ko génne ci Pikine, moom ay rakam ak ay magam. Kon tey association des jeunes communicateurs, ñun ñëpp doon ay xale.
Day filmé. Damaa bëgg nu jël ma. Arrière.
Mbër, yanul kii mu génn. Yanu ko, yanu ko. Bul wax, yanul rek mu génn. Mbër, yanu ko mu génn. Mbër.
Gars yi, pare ngeen, pare ngeen.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Di am mbégte ak contentement bu mag. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Mbokk yi, di leen xamal ni ñu ngi ci bés bu mag, muy bésu 1er janvier, bés boo xamante ni bés bu mag ci wàllu làmb. Ñaari ndaanaan, ñaari xeexkat, ñaari bërikat, ñoom ñoo war a daje le 1er janvier fii ci arène nationale, muy Boy Niang ak Balla Gaye.
Ñëwal tuuti, Boy Niang.
Yëkkati ko micro central, micro central bi, yëkkati ko.
Ñu ngi sant Yàlla ci yonent bi, sant suñu ay ñaari waajur. Ñu ngi nuyu waa kër Thierno Moussa yi, ñu ngi nuyu waa kër Thierno Oumou Maam yëpp, di leen nuyu bu baax, di leen ziar.
Baye Balla, wàcce tuuti. Baye Balla na wàcc.
Mention spéciale waa Pikine. Maa ngi nuyu waa
Baye Balla, il faut micro yi wàcc.
Di nuyu autorité yi fi teew. Suñu père Ablaye Timbo mi ngi ci yoon bi.
Baye Balla, wàcceel micro yi.
Gis nañu Thiara mi ngi ci yoon bi, gis nañu mu teew.
Mais il faut nga wàccee
Gis nañu Issakha Diop. Gis nañu autorité Pikine yëpp, ñoom Thierno Ndom Ba, bu ñu limee dañuy juum. Gis nañu autorité Pikine yëpp. Ak 200% Pikine yi, suñu ay papa ñu ñëw taxaw ñu bu baax, gis nañ ko. Suñu frère mbëri tamit gis nañu taxawaay bi, ñu ñëw ak ñu ñëw. Ñu ñëwul tamit seen xel ak seen loxo yëpp ñu ngi ci. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu doomu Pikine yëpp. Di leen bëgg bu baax a baax, di kontaan, di nuyu journaliste yi, di leen wax masa coono bi ngeen fi daj yëpp, incha allah.
Boy Niang, balaa ñu lay laaj benn question, dañ lay laaj nga dugg si ci biir stade Alassane Djigo, nga gis stade bi clôturé, Pikine yëpp génn topp sa ginnaaw. Loolu ba nga ko gisee, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, dañu ciy sant Yàlla bu baax rek, parce que man doomu Pikine laa, ñi fi teew tamit ay doomu Pikine lañu. Te xam nañ ñoom bu baax Boy Niang, parce que mooy commencé sama carrière ba léegi fi laa commencé, fi laa defee lépp lu ma am ci làmb fi laa ko amee. Donc xam nañ bu baax, xam nañ ni les grands rendez-vous bu ma ko tegee sama loxo damay def la fayda ak jom joxe sama bakkan, incha allah rabbi.
Mais dafa mel ni grand rendez-vous bu fi mës a am, muy Tapha Tine, muy Lac de Guiers, grand rendez-vous bi moo la ci gën a ñor, parce que dañ ko gis ci communication bi, ci préparation bi, ci lépp lañ ko gis.
Waaw, amul ragal, waaw, àdduna loolu la. Bés boo gis rek bés lay fay. Waaw, am na bés yu jaar, waaw, bés boo gis bés lay fay, waaw. Waaw, baaxul daal, moom baaxul, waaw. Waaj nañ de. Waaw, waaj nañ bu baax a baax a baax. Waaw, baax, combat bi ñëw nañ bu baax. Comme li ma waxoon rek, waa ji dafa ñu jox bakkanam wala mu jël suñu bakkan, incha allah rabbi. Waaw, suñu papa Ablaye Timbo, monsieur le maire de la ville Ablaye Timbo, suñu papa, suñu xarit, maa ngi lay nuyu bu baax, di la remercier bu baax. Kontaan nañu ci présence, kontaan nañu ci présence autorité Pikine yëpp. Vraiment, on est fiers de vous, merci beaucoup.
Monsieur le maire Abdoulaye Timbo, le premier magistrat, ñu xaar ko. Waaw, léegi Boy Niang ñëwul, waaw. Xam nga Abdoulaye Timbo, bu leen fàtte ni il est le premier magistrat de la ville de Pikine. Kon bu Boy Niang amee combat tey mu teew, il faut ñu jox ko micro mu dalal rakkam, dugal ko. Kon monsieur le maire, ñoo ngi lay nuyu doomam.
Waaw, jërëjëf. Maa ngi nuyu waa Pikine yëpp, di jiital ci nuyoo bi De Gaulle mi nga xam ne mooy Baye Boy Niang, waaye di nuyu champion Pikine yëpp. Tey jii Boy Niang di waajal combat bu rëy, waaye taxawaayu Pikine rafet na. Kon la jeunesse de Pikine yëpp, maa ngi leen di féliciter te ni ñuy taxawee, te ni ñuy mànkoo doon benn, ànd ak seen i champion. Incha Allah rabbi, ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla defal ñu ndam le 1er janvier, ñu gàddu ndam li indi ko fii ci Pikine, Pikine yëpp féete ko. Te incha Allah Yàlla dina ko def. Boy Niang, félicitation encore, ndam ci kaw ci kanam, incha Allah. Bu jeexee rek jeex na nag, yaa koy wax Boy Niang, bu jeexee rek jeex na, incha Allah. Yàlla Yàlla may ndam.
Tey bés bi Abdoulaye Kane moom moo fi teewal Issakha Diop, le premier magistrat de la commune de Pikine Est. Yow tamit ñu nuyu la.
Boy Niang di si bis bi, bis bu mag de.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum département de Pikine. Xëy na je voudrais parler au nom du ministre maire Issakha Diop. Mais malheureusement, aujourd'hui, j'ai pas les mots à dire puisque la vie est là. Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf. Léegi nag Boy Niang, quoi qu'on puisse dire, am nga combat bu mag ndax ki ngay dajeel.
Ay waay.
Ki ngay dajeel champion la.
Grand xalaafa.
Xeexkat la.
Waaw.
Est-ce que Boy Niang pare na pour attaquer Balla Gaye, xeex ak moom, bëre ak moom?
Léegi ki may dajal ndaanaan la. Waaw, ndaanaan bu dofee ndaanaan la. Ndaanaan bu dofee ndaanaan la.
Yow mën nañ fee dugg mbër, ñoo bokk kër, ñoo bokk fi ñuy añee, mën nañoo dugg.
Wala moom xam ne am na
Waaw, bu jeex ñun dugg nañ bu yàgg.
Jëfante de, jëfante bu baax a baax, incha Allah.
Boy Niang day dem wala day tax?
Lépp laay def, lu may def donc loolu laa koy wax, ko presse bi laa koy wax, loolu sama affaire bopp la, comprendre nga, lépp laay def. Nga xam ne moom lu mu indi fekk ko fi, lu mu indiwul ñëw, incha Allah.
Xam nga lan leen war a waay. Moom xamul loolu.
Comme yow gars yi xam nañu ci nga bokk rek.
Wàccal wàccal sax, wàccal sax, wàccal. Saay bul ñëg nag, Baay Faal du ñëg.
Cheikh bi yow Baye Fall nga de. Cheikh bi yow Baye Fall nga de.
Bu ko xëccati de. Waaye ba ko xëccati ko rek.
Maa ngi jégalu promoteur, jégalu mbër, jégalu Abdoulaye.
Boy Niang numéro 2.
Ñëpp mën a xaj ci question yi waaye am na ñu posé.
Waaw, loolu waxu boppam la rek. Waaw, bu énervé wala mu ñàkk énervé, comme ni ma ko waxoon rek. Mu baax la mu buuxal Boy Niang jox yàkkam. Ak bi ko sifflé génn si diggante man ak moom, ñu jëf la ma buuxal ma ko wane ko, man lu ma ko buuxal ma wane ko, loolu wax bu bari. Comme naa mbele mbele coow la, comme nga mu amee lu ma buuxal wala mu amee lu métti Boy Niang wala man ak moom benn histoire boo xam ne histoire naa kii bu yàgg, dañuy tëj barrière yi, ñëpp génn, ñu sifflé, man ak moom ñu jàkkaarloo, ñu jëf, comme dañuy xam kan mooy comme incha Allah. Amul benn dellu ginnaaw bi amul. Lamb communication la, yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, amul dellu ginnaaw ci wax. Lamb communication la, lamb jëf la. Comme naa li may communiquer ak li may jëf, loolu fan la ko xam, loolu du mbir boppam. Dafa fekk li may bëree wala li may doxalee wala li may préparé wala lan laa def si loolu nekkul benn mbir moo koy wax. Loolu su yëfu bopp la ak sama comprendre incha Allah. Bu baax a baax mooy tënk rek, waaye bu baax gaay waaye naa bu baax a baax damaa sori bu baax. Wala bu fekkee moom moo ëpp doole
Boy Niang, Boy Niang, Balla Gaye 2 ñu dégg mu ne dimanche la fay xew moo koy def.
Waaw, loolu waxu boppam la, loolu waxu boppam la. Yaa ngi dégg Fadel, loolu waxu boppam la. Yaa ngi dégg, dañ ko dëpp micro mu wax waxu boppam, loolu waxu boppam la.
Saa boo ko dékkee micro
Waaye dama koy waxal, déglu ma ñëw, dama ko tënkal ma ne la man Boy Niang boo kii waaw, dégg nga, wax dégg bu baax a baax. Te moom bu arbitre sifflé, man ak moom ñu sekk géew. Moom frère mu waxee woon kan mooy Boy Niang, moom dina xam kan mooy Boy Niang. Dañ jëflante bu baax a baax a baax.
Ba jox ko temps bu mel noonu, ñu seetlu ne dernière signature bi ngeen def wala ñetteel bi ngeen def sa dernier rek bi nga dee Pikine, da nga mel ni da nga ne combat bi yow léegi dootoo sax xool li nga maanaam yow nan ngay da ngay conseillé ci combat bi. Est-ce que da nga jóge ca une minute ya bëgg a guddal combat bi, jàpp sa adversaire amul entraînement bu toll noonu wala?
Non, du loolu sax. Dañoo dégg ci biir wax ñu jox ma combat bi. Comme man maay xale, combat bi dafa war a métti, dañoo war a bëre 15 ba 20 minutes yoo xam dañuy xeex di bëre di ñàkk di dem ardo di ñëw. Bu ko defee bu ko defee xam kan mooy xale ak kan mooy mag. Loolu moom doo wax, dañuy xeex di bëre di gaañ di jël. Loolu moom dañ ko combat bi dafay métti, rek combat bu ñuy saafaatee ay yokk rek la ñu loolu du yoon. Combat bi janvier day métti, day def soit maa ko mën soit bi dafa gudd. Yaa ngi histoire bi dafa gudd, yaa ngi waaw, ñu sant Yàlla, Yàlla mooy lépp. Waaye comme ñu maa ngi sant ñëpp nag, gars yi, gars yi, gars yi, Lamine, maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp.
May Balla Gaye yëpp yaa leen mën ndeyam.
Waaw, comme ni ko waxee rek, ci rek ku nekk man maa la jur di génn Pikine yàgg naa jël drapeau, mais bii dama ko symbolique maa ngi Pikine yàgg naa génn di représenté Pikine fu mu mënti doon, ñu ñëw teg sama bakkan comprendre, mais bii dañ ko Yàlla daf ko ay naa jox ko drapeau comme ni koy mayee Ama Baldé sama frère, comme ni koy may Eumeu Sène, comme ni koy may Sokh ak ñooñu ñëpp. Ñi am combat ñu leen ñaanal suñu borom defal leen ndam, ñi amul combat ñu ñaan suñu borom defal leen combat ñu daan ñu leen di comprendre, comme ni ko waxee rek, dafa nekk lu symbolique, mais man fi ma dëkk Pikine laay bëree, Pikine moo nekk sama deret, comprendre, loolu amul benn problème. Maa ngi sant ñëpp, waaw, di masawu ñëpp, képp koo xam ne ñëw nga fi daj ci coono, maa ngi lay masawu bu baax a baax. Di ñaan suñu borom defal ñu jàmm, may ñu tal ñëpp ñu fekkee bés le 13 janvier, kenn bañ a gaañu. Yaa ngi dégg, moom mi mbër mi maa lay teer ma koy ñaanal jàmm ak yaa ngi dégg, xam ne sport fair play la, ñoo bokk ndey bokk baay, Pikine Guédiawaye benn la am doole. Amul xeex, amul xuloo, amul sànni xeer, amul yóbbu jàmm stade, amul yàq dara. Ku nekk rek la nga xam sa mbër nga wóolu ko, nga bàyyi ko mu ci biir géew mu jëflante ak moom, comprendre
Jàppal ci bey
Maa ngi nuyu waa kër Cheikh Cheikh Sadou Abi.